Sunu Kër FM xibaar yi.
Suñu Kër FM.
Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi ci ànd beeg qualité gi ci Suñu Kër FM. Benn waxtu jot ba toftal fanweeru simili, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi di bëccëg. La ca gën a fës te ñu fas yéene ko waxtaanee bokk na ci coopération sénégalo-belge. Ab lancement naka la ñu amal niki alxames gi ñu weesu. Loolee nag ngir rek ñu xool ana naka la ñu mën a def ngir Sénégal mën a jot bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu garab yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom mooy ministre Amadou Hott, moom mi nag mu ngay xamle ne Belge moom pare nañ rek ngir jàppale Sénégal bu baax a baax ci mbir mi nu mel. Dinañu waxtaane itam ak ki nga xam ne moom mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu alam bi ak yu nu mel. Moom mi nag ab atelier d'information la daal di amal, waaye itam ngir ñaax askan gi bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy changement climatique yi. Loolee nag mu war a am ni ki 27, 28 jàpp 29 ci weeru avril gi ñu nekk. Xibaar yi dinañu ko jeexalee ak ñett ponk: xibaaru bitim réew yi, tàggat yaram ak li xëti yéenekaay yi xëy tey la ñu yëkkate yi la jotaayu xibaaru diggi bëccëg yi. Kon mbokk yi, ponk yaa ngoog neskis ñu yaatal. Gannaaw bañ leen nuyoo waatee beneen yoonu, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci cœur de ville bu Kaolack, nuñ leen ko junjee ci ndorteel ga naka la ñu koy wéyandee. Coopération sénégalo-belge boobee nag ab lancement la ñu amal ni ki démb ci alxames gi, ñuy duppee lancement officiel pour du portefeuille thématique climat Sahel fii ci diwaanu Sénégal. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy ministre bi di Amadou Hott, moom mee nag mu ngay xamle ne Belgique moom noppi nañ ngir rek jàppale Sénégal bu baax a baax ci mbir mi nu mel. Ñu teewlu ko moom Amadou Hott ci micro Suñu Kër FM.
C'est avec un réel plaisir que je me retrouve parmi vous ce matin pour
Mbégte bu mag lay am teew fii tey ngir rek lancer lii di portefeuille jëm ci li nga xam ne mooy climat Sahel, waaye tam ak li ñuy wax promotion de l'accès équitable aux médicaments bi nga xam ne rek moo ñu lënkale ak diggante coopération bi di sénégalo-belge bi nga xam ni koppar gu takku la ñu daal di yëkkati rek def ko ci mbir mu ni mel, lépp rek yombal li nga xam ni mooy wàllum li xëyu ndaw ñi ak li nga xam ni mooy wàllum promotion jëm ci accès équitable wàllum médicament. Ci loolee sax bile mbir ñu ngi koy daal di sekk ak yi nga xam ni mooy Mali, Bénin ak Burkina. Ci xayma ñi ngi ci def 33 milliards ci suñuy koppar. Beneen bi mooy 7 milliards yu toftal 5 million. Loolu yëpp rek ngir jàppale nguurug Sénégal ci secteur bu ñu mel. Boobule koppar sax kenn du ko remboursé. Lu ni mel nag day dugg ci programme coopératif atum 2019 ba ñu ko dooree jëm li nga xam ni mooy 2023. Lépp loo xam ne dafa jëm ci initiative wàllum relance jëm ci industrie pharmaceutique, waaye tam ak lii de production de vaccin ca Institut Pasteur.
Et autres vaccins par l'Institut Pasteur de Dakar.
Mu nekkoon Amadou Hott, jawrin bu ñu dénk wàllu alam bi ak yeneen yu nu mel. Moom mi nag daal dina amal ab atelier ngir gën a ñaaxaat bu baax a baax askan gi ci coppite climat bi. Loolee nag ñu war ko amal ni ki 27, 28 jàpp 29 ci weeru avril gi ñu nekk, ngir rek gën a jëmale kanam bu baax a baax projet bi ñuy duppee projet Rudness. Loolee nag ñu ngay xam ne Banque agricole sax moom moo ko exécuté. Ñu teewlu Baba Dramé.
Atelier bi nga xamante ne dañ ko organiser lëkkaloo ci ak Banque agricole bi nga xamante ne tey dañ ko accrédité ci Fonds vert climat pour muy mën a accompagner ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu changement climatique, pour ñuy mën di bind ay projet, dem di wuti xaalis ci Fonds vert climat ngir jàppale sunu askan ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex changement climatique. Kon atelier bu am solo la, ndaxte ba ñu suñu réew signé convention cadre des Nations Unies sur les changements climatiques, signé protocole de Kyoto, signé accord de Paris sur le climat, dafa am ay évolution yu bëri yoo xamante ne day jógee ci conférence des parties yi nga xam ne dañ koy organiser at mu nekk. Donc pour ñun day jaadu saay su ne ñuy daje ak acteurs yi nga xamante ne mbir mi daf leen soxal, muy surtout institution de la République yi nga xamante ni ñoom ñooy accompagner état ci politique am, di ko contrôler, ñu leen di jox les bonnes informations pour que ñu mën gën ñoo mën a taxaw. Loolu gën na am solo ba nga xamee ne président de la République décembre 2020 dafa valider woon lu ñuy wax suñu contribution déterminée au niveau national, suñu CDN. Ba mu ko valider aussi en conseil des ministres, Nu ñaax ne nañu jóg takk suñu ndigg doxal ko. Moo tax ñu ne dafa jaadu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu changement climatique, institution yooyu ma cité, maire yi, waaye rawatina journalistes yi, ñu informer leen ci enjeu yi nga xamante ne mu ngi nekk ci wàllu xeex changement climatique ak opportunité yi nga xam ne am nañ ko pour financer projet ak programme yi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy bind ak bëgg ko doxal pour que liggéey bi gën a ñoŋ.
Suñuy Kër FM.
Mi ngi noonu, ab atelier de validation technique la ñu amal ni ki 28 ci weeru avril, ni ki démb la woon. Loolee nag ñu ko doon amal fale ca salle de conférence bu ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection de l'Enfant. Loolee nag dina mun a tax sax ba askanu Sénégal gën a mobiliser waat bu baax a baax seen ressources publiques. Ñu teewlu Mame Ngor Diouf ak Jéggi Diouf.
La SNPE a permis également à l'État du
SNPE bi nag tax na nguuru Sénégal daal di mobiliser nag ay ressources yu bëri nag. Loolee nag ngir gën a taxaw ndaw ñi. Li koy firndeel mooy koppar gu tàkku gi nga xamante ne nag daal dinañ koy def ci enveloppe budgétaire bi nag ngir gën a ñoŋal liggéey bi ni mel. Loolu sax day daal di ñëw gannaaw ba nga xamante ne nag daal dinañu def ay jéego ci secteur yu bëri li ci mel ni njàng meek njàngale mi. Ci noonee nag danañ daal di taxaw seetlu nag daal di càmbar dispositif d'évaluation bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a andi nag ngir gën a ñoŋal liggéey bi ni mel. SNPE bi nag doon na stratégie bi nga xamante ne daal nañ koy dëgmal ngir jàppale ndaw ñi. Ci noonee nag ñu am ay objectif, bokk na ci nag taxawal ay kuréel yi nga xamante ne nag ñoom ñooy def seetu gi. Beneen bi nag jàppale waaye tamit gën a fësal li nga xamante ne moom la ñu dippee droit de l'homme. Ci noonee nag loolee dinañ ko daal di tàmbali nag ci daal di def ay prévention, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllu prise en charge danañ ko daal di matal. Waaye nag seetlu nañ ay manquement nag jëmale ko nag ci wàllu social ak famille, waaye tamit nguur gi taxawaay gi nga xamante ne war na ko ci am. Loolee nag moo tax nag ñu daal di am gis-gisu def évaluation stratégie nationale jëmale ko ci aar ndaw ñi.
Protection de l'enfant qui s'est fait depuis 2013.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Di xibaar yi gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal 40 simili. Processus électoral nag yàgg di jur coow ak mbicoog mbaalo. Loolee nag pour gën koo mun a ñongalaat bu baax a baax tax rek ba ki nga xam ne moom mooy directeur général bi daal di addu jëmale ko ci manquement yi nga xam ne dañ koy nemmeeku, rawatina nag ci dépôt candidature yi. Ñu teewlu ko moom Birame Sène ci micro Suñu Kër FM.
C'est une phase importante du processus électoral, c'est-à-dire le dépôt des dossiers de candidature.
Nekk na phase bu am solo jëm ci li nga xam ni mooy dépôt dossier yi ñeel wàllum législatif yi nga xam ne rek ñu ngi ko fas yéene amal 6 fan ci weeru mai. Ci loolee nag ay documents yoo xam ni moom lañ leen di laaj, ca bokk na ci extrait de naissance boo xam ne nag du romb 6 weer, waaye itam ak yeneen dépôt yi nag ñu ngi ko fas yéene tàmbali 4 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Ci li nga xam ni moom lañ leen di laaj ci ay document, am na yoo xam ni déclaration lañu koy wooyee, boo xam ni kii di candidat bi moo koy déclaré wala mandataire bi ak signature yi nga xam ni moo koy accompagner. Ci loolu nag dañuy sàkku ci ñoom rek ñu def seen kéemtalaay kàttan ba yooyu le document ñu signé lépp ngir bañ a indi coow ci wàllu ni mel, comme ni ñu koy nemmeekoo ci yeneen parrainage yi ñu génn. Jafe-jafe yi ñu ci daan nemmeeku nag mooy ñoo xam ni dañ leen di laaj ay extrait yoo xam ni moins de 6 mois la, mais ñoom yi ñuy jox day romb sax at. Ci loolee mën nañ ko modifier, dañuy daal di ñëw rek te fa nga xam ni moom la ñu déposé woon yooyu le document, ñu daal di leen koy changer.
Ce cas d'inéligibilité, à partir de ce moment-là, la commission peut demander au remplacement.
Wéyandi ba tey ak ki nga xam ne moom mooy responsable régional, nekk itam doom ci ndem si Yàlla Serigne Mamour Niass. Moom nag ak ñenn ci responsable parti daal dinañu jano ak taskatu xabaar yi, daal di wedd tuuma yi nga xam ne degoon nañ ko seeni parti bi. Waaye itam ngay xam ne seeni parti bi moom ñu ngay bokk ci membre coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey. Ñu teewlu Néné Mbodja Niass.
En tant que responsable régional du Rassemblement pour le peuple RP, pour rétablir la vérité ci li ngeen di dégg communiqué bi nga xam ne mi ngi jàll, responsable politique bi nga xamante ni mooy premier secrétaire élu bu département de Foundiougne def na ko, te li mu wax tegut ko fenn, parce que il a parlé au nom du bureau politique, te bureau politique récemment def nañ réunion, te liñ génnee bokkut ak li Issa Ba wax. Dafa wax ne RP génn na Benno Bokk Yaakaar, te loolu du dëgg. RP mi ngi Réitéré engagement am ak ancrage am ci Benno Bokk Yaakaar, pare nag pour ànd ak président de la République, may ko majorité écrasante ci Assemblée nationale. Bureau politique yi parti bi nag ak responsable yi Foundiougne yi au niveau de toutes les communes ñi ngi pare pour daje, pour waxtaan, pour daje ñoom tamit def démenti bi nga xam ne ni def nañ ko. Commission disciplinaire dana intervenir ci wax ji ak lan moo ko waral ak lan moo nekk ci suufam, parce que daf ñuy jaaxal ñu toog mu def benn déclaration ci turi parti bi te du porte parole parti bi, du administrateur parti bi. Bon, xamuñ ci ban doole la mën a waxee ne RP génn na Benno Bokk Yaakaar. Te RP parti la boo xamante ni depuis 2012 mi ngi ànd ak président Macky Sall, te àndut àndi naa fekk, àndut àndi joxe loxo rocc làmmiñ, waaye dafa ànd ànd bu sincère, ànd bu dëggu, ndax loolu lañ xam ci suñ baay Serigne Mamoun Niass. Ku mës a ànd, ànd na ak yow, waaye ku mës a xeexal, xeex na ak yow. Loolu la xamoon, ànd gor la ci xam. Fépp ci région yi Sénégal yi, muy Dakar, muy Kaffrine, muy Tamba, muy Ziguinchor, partout le RP est bien ancré dans le Benno Bokk Yaakaar.
Secrétaire général adjoint au PDS Doudou Wade moom mi nag daal dina ñaawlu bu baax a baax li tax rek njiitu réew mu Macky Sall daal di génnee ki nga xam ne moom mooy Karim Wade fii ci diwaanu Sénégal. Mu àddu itam di xamle ne bu fekkente ne njiitu réew mi Macky Sall moom moo daa yaakaar ne ñoom ñee dañoo naagu, ñoom naaguwuñu benn yoon. Ñu teewlu ko moom Doudou Wade ci micro Suñu Kër FM.
Dañu jëm ci ay élections yu am importance, ñu war a fal ay député, te diggante 2022 ak 2024 ci élection yi nga xam ne Macky Sall du ci bokk, parce que sañu ci bokk, naru ci bokk te du ci bokk. Mu am liggéey bu rëy boo xam ne bi ci 2 at war nañ ko mën fi mën a liggéey ba sur le plan législatif et parlementaire réew mi taxaw ci yoon boo xam ne président yi ñëw kenn du sonn, parce que assemblée bii di ñëw, ñun dañu jàpp ne ñun ñiy falu, assemblée bi 2 at la war a am, du passé 2024, pour ñu liggéeyaat réew mi teg ko ci ay yoon yu dëgër. May conclure nag ci li nga xam ne Franck Dadi Diatta wax na ko: bu fekkee ne mag ñi ñu ngi fi seen ay xel, jigéen ñi ñu ngi fi seen ak seen ay pexe, parce que bu xel demul doole paan, pexe mooy ñëw. Te am na ko wax léegi, te am na keneen kuy ñëw. Moonte woon ñu jàpp ne pour Macky Sall xam ne du dañu xamul xeex, billahi mën nañu xeex, mais réew bu fekkee ne da nga ko tabax moo àgg fii, doo bokk ci ñi ko yàq. Mais mën nañu jóg jóg boo xam ne bu ñu jógee suba, bu ngoonee ñu compter 300 morts, 10 morts yoo mën a ak 14 de. Mais li nit ñi def mën nañ lu ko ëpp. Mais sunu responsabilité ñun, responsabilité Ablaye Wade ci xam-xam, ci yar, ci teggin, ci ndànk-ndànk ba nga jot li nga am, warul tax Macky Sall ak ay ñoñom defe ne ay ragal lañu wala dañu ñemewul. Billaahi, boo ko xalaatee yaa ngi juum. Moo tax ñu engagé ay forme de bataille yu ñëw ci kanam. Dañu bëgg nag réew mi déglu ñu, kilifa diine yi xam ne tooñ nañ ñu, xam ne aussi def nañ ci ay intervention yu dul jeex. Mais jot na nag, jot na nag, jot na nag ci ki ñu exilé dellu si.
Dañuy desandi ba tey ci wàllu politique ak ki nga xam ne moom mooy Isma Dioum, moom nag doon conseiller président ak leader politique ca diwaanu Touba. Ab ndimbal nag la daal di yëkkati teg ko ci loxo ki ñi nga xam ne ñoom ñooy ay militant. Ndimbal boobu sax mu daal di ko duppee suukaru koor. Moom mee nag daal dina addu itam di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci mouvance présidentielle ngir ñu préparer bu baax a baax ngir rek mun a porter combat bi. Ñu teewlu ko moom Isma Dioum ci micro Suñu Kër FM.
Parce que nos actions politiques, nos actions sociales ont comme
Rassemblement bi ni mel nag, li ko wund nag mooy jéem a boole nag suñuy gis-gis wàllu politique ak li nga xamante ne moom la ñu war a matal ci social. Ci noonee nag dañuy gën di dëgëral suñu taxawaay nag ci élection législative yi ñu jëmal nag. Ñëpp xam nañ ne diwaanu Sénégal situation bu mu nekkee jamono ji, ñun ñi nag dañ taxaw temb rek ngir faxas gis-gisu politicien bu fi nekk nag, ndax nag jàpp nañ ne war na doon luy jàppale waaye tamit taxawu askan gi, wuute lool ak li ñu gis jamono ji. Ñëpp xam nañ ne njiitu réew mi Macky Sall nag bëri na ay jéego yi nga xamante ni daal na koy teg ci biir réew mi nag, li ko dalee ci wàllu wérgu yaram ba ci wàllu njàng ak njàngale mi ak yeneen yi ni mel. Ci noonee nag ñun dañoo taxaw temb rek ngir jàppale askan gi ci wàllu social, waaye tamit gën a fësal suñu taxawaay jëmale ko ci langu politique bi. Gannaaw loolee nag wax nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy àndandoo ne ñun taxaw nañ temb rek ngir daal di jël xeex bi def ko suñu moomeel nag, ndax jàpp nañ ne élection yi ñuy jëm nag faw rek ndam jógee ko ci suñuy boor. Loolee sax moom moo waral rassemblement bi ni mel ak suñu teewaay fii tey ji.
Qui reste, n'est-ce pas, à la solde de l'opposition sénégalaise.
Ñu wéyandi xibaar yi gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal 47 simili, dem ca diwaanu Passy. Foofee nag askan nga fa yeewoo ñoo daal di génn di ñaxtu, ñaawlu bu baax a baax seen ndaw bi nga xam ne daal dina faatu foofule ca hôpital ba. Bu ñu sukkandikoo nag si ñoom, ñoo ngay joxoñu baaxaamu tuuma personnel de santé ba. Ñu teelu leeral gi ak Cheikh Tidiane Dansokho.
Gannaaw scandale ba amoon foofee ca région bu Louga, beneen affaire bu négligence médicale dem sax ba am ku ci ñàkk bakkanam foofee ca commune bu Passy. Mu doon ab opérateur économie waral jeunes yi daal di wàcc ci mbedd mi ngir ñaawlu li ni mel. Pape Dieye.
Am suñu benn xarit muy Moustapha Cissé, nekk Passy, nekk opérateur économique, am 33 ans. 1 heure du matin la ñibbi këram, julli, toog ci sijaadaam, daal di am malaise. Ñu yóbbu ko ci hôpital bi. Ñu koy boo ci centre de santé bi, dañ fa njëkk a woote laaj ci ambulance, ñu ne ambulance amu fi. Ñu woo benn goroom, mu indi otoom, mu yóbbu ko ci centre de santé bi. Malheureusement, bi mu demee, fekk ñu fa benn médecin. Ñu ne ana médecin bi? Ñu ne otoom mu ngi nii, waaye gisuñu ko. Ñu koy wër, am na beneen médecin bu dëkk à côté. Ñu dem këram. Bi ñu demee këram, ñu woo ko téléphone. Ki doon garde ci hôpital yi moo ko woo téléphone, wax ko situation bi. Mu ne ko: "Man aayewu ma garde, diw moo aaye garde, wooyu leen diw." Mu ne ko dana am malade te malade bi dafa sonn. Mu ne aayewu ma garde. Ñëwaat ci hôpital bi, ñuy wër ki aaye garde, ñu ni bi ay la tudd. Ñu koy wër ba waa ji ni mu génnee àdduna.
Kile di Khalifa Ababacar Ndiaye nekk deuxième adjoint au maire, gannaaw ba nga xamante ne mi ngi ñaawlu li ni mel, mu ngi woo population bi ñu ànd ak dal.
2 heures matin ba tey nelaw ma, ñu ngi jaabante fii morgue ba këram, kon xam naa ci lu bëree bëri. En tout cas, liñ mën a wax mooy lépp lu ci war muy côté administration, mairie bi dina ci dox. Lii duñ ko bàyyi mu sedd, parce que problème bi du lii kese, mais dañuy xeex pour ëllëg. Léegi nag li ñuy ñaan mooy manifester nañ, information bi yegg na fu nekk. Donc lii du loo xam ne dañ koy bàyyi mu nekk lu impuni. Wax naa leen ko sànq, dinañ ko topp ba fi mu mun a yegg.
Waaye ak lum ci mënti doon, médecin chef bu district sanitaire bu Passy nangul àddu benn yoon ci mbiri, ndax amagul benn information bu leer ngir mu indi ay leeral ci mbir mi ni mel.
Cheikh Tidiane Dansokho, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, benn waxtu jot na ba toftal 49 simili, ñu wéyandi ak xibaaru bitim réew yi. Xibaaru bitim réew yi dañ ci ànd ak soxna Roqiyatu Sall.
Dal leen ak jàmm ci xibaar biti réew yi. Dañu koy dooree ba fële ca diwaanu Guinée. Foofee nag ka fa nekkoon njiital Assemblée nationale ak tamit ñi nga xam ne ñoo fare woon rek ci CENI bi daal di nañu leen di teg loxo. Mu nekk ki muy wuyoo ci turu Amadou Damaro Camara ak ñi nga xam ne ñoo faree ci Commission électorale nationale indépendante bu ak ki nga xam ne sax mu ngi wuyoo ci turu Louncény Camara. Ñoom ñëpp nag daal di nañu leen rek tëj kaso foofee ca diwaanu Conakry niki démb ci guddi. Li ñu mel nag, ñu ngi xam ne rek ne kii di Amadou Damaro Camara moom dafa daal di rek luubal xaalis bu bëri gannaaw ba nga xam ne rek ci jamono ya nga xam ne ci la nekk fonctionnaire, jàpp ci 22 ci weeru avril atum 2020 ak 15 ci weeru septembre atum 2021 bi ñu weesu. Ñu wéyandi xibaar yi ba fële ci diwaanu Mali, daal di wax ci mbirum charnier Gossi bi nga xam ne rek amoon na ci ay bés yi ñu weesu. Ñi nga xam ne nag ñoo di armée français bi nag daal di nañuy weddi ba lànk tëdd ca naaj ba rek ne li nga xam ne moom la leen autorité malien yi di tuumaal defuñ ko benn yoon, ndax rek dañoo xamle ne ñi nga xam ne ñoo faree ci wañe bi nekk waa Russie dañoo laale ci attaque yooyee. Tax rek ñuy xamle ne sax gouvernement wu Mali bi nag moom dafa daal di réagir ci anam bi nga xam ne sénte wuñ woon ko noonu naki àllarba bi ñu weesu, yeme woon nag 27 ci weeru ko avril bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité malien yi, ñoom dañoo xam ne rek na waa France ñoom dañoo defoon ay espionnage lañ ci mbir mi nga xam ne amoon na foofee ci diwaanu Gossi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di armée français bi daal dinañu koy weddi bu baax a baax. Ñu jeexalee ko ba fële ca diwaanu Cameroun. Foofee nag ONG Médecins Sans Frontières nag ñu ngay sàkku ci autorité yi rek, ci autorité camerounaise yi, ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoo di ñeent ñi bokk ci ñoom, gannaaw rek ba ñu leen tegee loxo ci région bi nga xam ne mu ngi faree ci bët saalumu Cameroun. Ñoom ñi sax ñu ngay xam ne rek ne boobule oto mu nga defoon ab infirmière, bokk na ci ab ambulancier, ñu daal di leen di teg loxo rek. Boobaak léegi mu daal di toll ci 4 weer, te sax ñu ngay xam ne ñoom defuñu woon lenn lu dul dem daal di dimbale ji ab nit koo xam ne dañu ko daal di woon jàmbal. Xibaar biti réew yi jaar dina fi buuree, di leen ñaanal kenn loog jàmm ak salaam.
Di lay ñaanal kenn dalu jàmm yow tamit, soxna Roqiyatu Sall. Kon mbokk yi, ñu wéyandi xibaar yi ak xibaaru tàggat yaram yi.
Mu ngi noonu, xibaaru tàggat yaram yi, may am mbégte bu baax a baax di dalal coach Abdoulaye Senghor. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Delloo seex, soxna Yali.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant ba, alhamdulilah.
Tey xibaaru tàggat yaram yi, lan moo ci gën a fës?
Ba ngi doon xabaaru tàggat yaram, dañ koy daal di doore ak coordonnateur national yu école de football fii ci diwaanu Sénégal nag. Moom mi la sax, gannaaw ba nga xamante ne nag ab acte violence lañ daal di nemmeeku ci jongante bu doxoon diggante Dakar Sacré-Cœur ak Ajax Ndiambour. Ay bile yoon nag jëmale ko ci ab ramasseur de balle, maanaam ab gune bi nga xamante ne nag daa nekkoon ca gannaaw camp yi di doon for bali nag. Noonu nag joueur kii di Dakar Sacré-Cœur moom moo ko daal di bamax bamax yu métti nag. Loolee sax ba gone googu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Gannaaw loolee sax, kii di Alpha Dabo nag daal di génn nag di ñaawlu bu baax a baax jëf yu ni mel, ne nag jot na rek ñu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ñi nga xamante ne nag ñu ngi amal ay acte de violence yu yi ni mel nag ci wàllu football. Dañ koy daal di teewlu moom Alpha Dabo.
Waaw, di ñaawlu rek li nga xam ne moo xew ca Louga keroog ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak ASEC Ndiambour. Alors ñu jot ay image yu ñu wan ne dafa am sunu benn gone guñ fa yebaloon comme ramasseur, ñu agressé ko, benn joueur agressé ko, te à la limite mun nañ ne dara fekk ko ca, ndax carton jaune la ko arbitre ba jox. Léegi nag la ca des nag mooy dama doon wax rek ne war nañ toogaat, dirigeant de footballu Sénégal yi war nañu toogaat vraiment xool li nga xam te ni mooy daan bi nga xam ne moo yelloo ak loolu ñu def ko, te daan yoo xam ne dina mën a protéger suñu xale yi ba nga xamante ni ñun aussi dinañ gën a sawar pour yebal xale yi ñu ñëw def ramasseur. Ndax tey ramasseur, ku ne xam na ne fa nekk lu am am solo léegi ci footballu tey ji, ndax ramasseur bu match gaawee moom la, bu match yéexee moom la. Li ci des nag mooy aussi di dénoncer li nga xam ne mooy liy xew ci sunu terrain yi, di xew ci sunu club yi, maanaam muy exploitation bi nga xam ne ñu ngi koy def jëmee ko ci xale yi. Man rafetluwuma, ànduma ci li nga xamante ni tey jii ñu ngi koy def di ko exploiter xale yi, di jël xale yi di leen jàngal tricher, di leen jàngal tappale, ba nga xamante ni tey xale yooyu tey ñoo war a nekk relève footballu Sénégal bi. Te loolu nag jàpp naa ne il est temps que ñun éducateur, ñun ñi nga xamante ñun ñoo téye xale yi, ñu leen di tàggat ci ay valeur. Jàpp naa ne ñun ñëpp moo war a góorgóorlu ba nga xamante ni ku ñu bëgg a def loolu ñu bañ. Mais nag loolu nag li koy dooleel mooy ñun ak vraiment ñi nga xam ne ñoo ngànk football bi, ñu toog waxtaanee waat li nga xam ne mooy ramasseur. Ndax tey jii jàpp naa ne ramasseur nekkatul rek xale booy for ci mbedd mi sànni. Xale la boo xam ne da nga koy préparer ci mu war la assurer sa relève, mais xale la boo xam ne da nga ko war a préparer mu xam ci ne le football de haut niveau dafa laaj vraiment temps bu bëree bëri pour nit ñi di ko football. Jàpp naa ne daal yooyu yëpp buñ ko toogee waxtaanee ko, dina gën a ñoŋalaat taxawaay bi, dina gën a ñoŋalaat diggante bi. Donc di ñaaxaat sama mbokk éducateurs yi ba nga xam ne am na yenn taxawaay yoo xam ne nii waratuñ ko nangoo am.
Mu doon ay taxawaay yi nga xamante ne nag dañ koy daal di ñaawlu baax baax, ndax nag gone yooyu nag doon nañ ay ndaw yi nga xamante ni ñu ngi leen di tàggat ci wàllu football, te nag ëllëg ak ci biir dañuy daal di nekk ci li nga xamante ne moom mooy au niveau bi nag. Kon nag dees nañ leen mën a jàngal nag lépp li nga xamante ne dem na ci courage ak motivation, moo gën nag ñu leen di daal di jàngale lii di tricherie. Ñu daal di wéyal xabaaru tàggat yaram ak calendrier bi nga xamante ne nag Ligue 1 sénégalaise bu football daal na koy tëral jëmale ko ci week-end bi nag, mu soxal 20eelu wërngal nag. Niki suba nag Dakar Sacré-Cœur dana laaleeg Teungueth FC bu 17h jotee. Jaraaf dana laaleeg Gorée ci heure boobu ba tey. Guédiawaye FC moom dina daal di dalal ñi di waa CNEPS Excellence. Ci beneen wàll gi nag, Casa Sports mi nga xamante ni moom moo nekk ci bopp classement bi dana daal di daloo ñi di waa Pikine bu 17h jotee nag. Génération Foot dana laaleeg Jàmbaar. Mbour Petite Côte moom mooy daal di dalal ñi di waa ASEC Ndiambour. Soxna Yàlla.
Mi ngi noonu Senghor, lu ñuy wéyandi ak li nga xam ne moom mooy Jeux olympiques des sourds, maanaam may ñi nga xamante ne seen dégg-dégg dafa xaw a des. Ñooñee nag enveloppe bu toll ci 100 millions la ñu yëkkati teg ko seen i yoxo.
Li ni mel nag, jëwriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram Matar Ba nag moom moo ko daal di xamle nag, gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi doon amal cérémonie remise drapeau ji équipe nationale ba nga xamante ne nag war naa dem teewe ji Jeux olympiques fale ca diwaanu Brésil nag. Ci noonu ñu daal di jël ab enveloppe bu takku daal di koy teg seen yoxo nag ngir rek mu mën a assurer lépp li nga xamante ne jëm na ci seen prise en charge, waaye tamit ngir ñu mën a amal compétition bu mucc ayib. Ñoom ñi la sax daal dinañu jël rek yoon rek ngir wutali boobule compétition nag fale ca diwaanu Brésil.
Kon ñu jeexalee li nga xam ne moom mooy xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue Europe ak li nga xam ne moom mooy Europa League ak Conference League, résultat demi-finale aller.
Niki démb lañ ko doon amal nag ci li nga xamante ni sax moom mooy Europa League nag. Jàppale ni demi-finale aller yi nag daal dinay joxe résultat yi ni mel nag. Leipzig moom moo daan niki démb ñi Di waa Glasgow Rangers 1-0 nag. Francfort moom moo daan West Ham 2-1. Ci beneen wàll ga nag, Conference League lañ fa amal nag ak jongante bi nga xamante ni doxal na diggante Marseille ak Feyenoord nag. Marseille moom daal dinay ndërmelu ci jongante boobu 3-2 nag. Leicester moom daal di tembo ak ñii di waa AS Rome, ku nekk am benn bal. Li ni mel sax moom mooy daal di këlmal xabaaru tàggat yaram. Juma mubarak.
Mi ngi noonu, juma mubarak yow tamit Abdoulaye Senghor. Kon mu mel ni yegg si nañ ci suñu ponk gu mujj di li xëti yéenekaay yi xëyee tey, bu nes kii see lay doon.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Moo ngi noonu, li xëti yéenekaay yi xëyee tey, may amaat mbégte bu baax a baax di dalal ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Junior Cissé. Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, soxna Ndeye Alifa.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa ajuma baax na de.
Ah, tarkalla, jërëjëf. Sa xonq yow it, dara dara du moom.
Mi ngi noonu kon Junior, li xëti yéenekaay yi xëyee tey lan lay doon?
Dal leen ak jàmm, mbaa yéen a nga ca gannaaw 20 fanub exploitation train express régional la nekkoon li nga xam te ni moom lañ doon critiquer, mujjee naa tëj gémmiñ ñi kàpp. Noonee la ko yéenekaay bi di Le Soleil national daal di koy fësale ci xëtam bu njëkk niki tey. Mu ñu xamal ne ci ab conférence de presse bi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi ko doon amal, ñeent ministres yi teewoon fa, daal dinañuy wax lu soxal li nga xamante ni moom moo di train express régional. Mansour Faye di jëwriñ juñ dénk wàllub dem beeg dikk bi ci wàllub suuf bi daal dinay def ab bilan wu 100 fan yu njëkk ñeel exploitation train express régional di TER. Beneen yéenekaay bi wax ci li nu mel moom moo di Laas, di ñu xamal ne 5 million passager ñoom ñoo dugg ci TER bi nu mel ci diirub 100 fan yi ba noppi daal dinañuy am ab recette bu toll ci 3 milliards ci suñuy koppar. Yéenekaay bi di Le Quotidien daal di intéressé wu ci mbirub énergie bi, ndax ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ juñ dénk wàllu pétrole bi di ak énergie di Sophie Gladima teewoon na ci conférence de presse bi nu mel. Yéenekaay bi di ñu xamal ne jëwriñ ji mi ngi dalal xel ñi ñeel li nga xamante ni moom moo di approvisionnement en hydrocarbures, stock yeeg mesures yi nga xamante ni jël na ko. Yéen kaay bi di ñu xamal ne Sénégal état bi dootul nangooti benn yoon privé yi di yor li nga xamante ni moom moo di gestion wu marché hydrocarbure. Mu mel ni que ni jëwriñ ji mi ngi xamle ne Petrosen TS dina dugal loxoom ci mbir mi nu mel ngir rek approvisionnement bi gën a ñoŋ. Loolee la Sophie Gladima daal di xamle lii di approvisionnement wu hydrocarbure. Yéenekaay bi di L'Info daal di ni ci ñëwaat, waaye itamit bàyyiwul benn yoon mbirub TER bi ba ci sax mbirub Asta Soxna ñeel soxna sa faatu woon fële sa diwaanu Louga gannaaw ba nga xamante ni daf doon joxe bakkan. Noonee la ko yéenekaay bi daal di koy xamle naan ñu grande offensive bu gouvernement wi, grande offensive boobee ñeen mbirub Asta Soxna. Yéenekaay bi di Critique daal di ne ci ñëwaat ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ juñ dénk wàllu wérgu yaram bi ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom moomee daal dinay évoqué mbiru Asta Soxna ci détails yi nga xamante ni moom moo ñeel enquête bi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr xuusi si lool, wante rek daal dinay épinglé bu baax a baax ñi nga xamante ne soxla nañ ñu dagg boppam bi, ndax moom moomee moom moo ëmb lu jëm ci wàllu santé bi te ñu bari jàppoon ne système bi doxul. Abdoulaye Diouf Sarr daf ci war a jóge. Moom moomee Abdoulaye Diouf Sarr daal dina leen di tontu lu soxal itamit formation professionnelle de santé yi mbala sax yëkkati li nga xamante ni moom moo di plateau sanitaire bi. Yéenekaay bi di Sud Quotidien mu ngi ciy ñëwaat. Beneen yéenekaay bi ñëwaat ci description wu njiitu réew mi Macky Sall, doxalinam ci lu jëm ci yokku tepp njëgub dundu geeg li nga xamante ni moom moo di prix yi denrée première nécessité yi ñuy jëfandikoo. Walf Quotidien mi ngi ciy xaatimaat naan ñu njiitu réew mi Macky Sall dafa mel ni que dafa lajj ci mbir mi nu mel, gannaaw ba nga xamante ni mi ngi dugal loxoom ci yu bari ñeel ngir redresser prix yi jaarale ko ci ay subvention yu nu mel. Moom njiitu réew mi Macky Sall na jàpp ne mbiru njëgub farine bi moom daal dina yokkaat, mu doonaat beneen yokkute gi ñëw sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Sénégal ci jamono joo xamante ni ñu ngi jëm ci lii di Aïd el Fitr, maanaam korité. Korité googee yéenikaay yi bokk na ci Le Vrai Journal naan ñu jamono ji boo mayul du neex, ndax xeeñul neex benn yoon lu jëm ci ganaar, nen, yàpp ba ci sax li nga xamante ne moom moo di légumes yeeg yi ñuy jëfandikoo. Mu mel ni que ne lépp dafa yokk ci mim réew. Yéenikaay bi di Le Vrai Journal di ci ñëwaat gannaaw mbirub Li nga xamante ni moom moo di Korité yeeg li nu mel. Ñu waxal lu soxal politique ak Bés bi le jour ak élection législative yi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Élection législative yi nag, ñu jàpp ne jeu de ruse dëgg lañ ci nemmeeku, maanaam ku gën a moom sa morom nga ni kii la, ci ay coalition yoo xamante ni ñu ngi judd, waaye itamit ci ay manœuvre yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ñeel élection yu nu mel. Vox Populi bàyyiwul benn yoon, naan ñu majorité bi kañ jamono ji ñoom lu ñuy def du lenn lu dul xëcc ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kujje politique gi, fexe bañ bokk ci ñoom. Bokk na ci ñoom ñooñee ay débauchage yuñ def, muy maire bu Bambey, moom moomee daal dinay jox loxo njiitu réew mi Macky Sall niki démb. Yéenekaay bi moo ñu koy xamal di Vox Populi, naan ñu maire bu Bambey daal dinay dugg ci Alliance pour la République. Noonee rek mu mel ni que ni ñoom maire yi suñuy dugg ci Alliance pour la République di joxante loxo ak njiitu réew mi Macky Sall, ay millions yu bari lañ leen di jox ngir rek ñu mën see dugg. Beneen yéenekaay bi nga xamante ni daal dina dugg ci benn enquête boo xamante ni bu xóot la lool, moom moo di Libération, mu ñuy xamal ne gone gi nga xamante ne moom lañ faatoon fële sa Bargny daal dina jéggi dayo lool, ndax dafa mel ni ki nga xamante ni moom moo di doomu bàjjen bi moom moo nekkoon di sim mari ngañam ci benn bâtiment bu yàqu ak beneen benn faram. Noonee rek la gone gi nga xamante ni moom la ayaatam toll ci 8 ñëw bett leen, ñoonee ñu bañ gone gi daal di leen di yoole, ñu daal di koy jàpp. Kii di doomu bàjjen bi jàppi tànkam bi, keneen ki nga xamante ne moom moo di xale bu góor bu doon defi yëf ak doomu bàjjen bi, mu daal di koy mujjee xocc, gone gi mujjee ñàkk bakkanam. Loolee lépp lu ko wund bañoon rek gone gi boole leen ci jamono joo xamante ni jamono weeru koor la te ñu ngi defi seen yëf. Mu ngoog Ndeye Yali Fall, ñu joxante dig daje bu suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Mu ngoog, cant ak ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé. Kon mu mel ni élément boobu sax mooy yëkkati suñu jotaayu xabaaru diggi bëccëg yi. Kon mbokk yi, lu nuyoo tàggoo wante lu jiwoo jooxul jógu fa, tàggatoo jot ci xibaar. Ndeye Yali Fall Cissé nekkoon ci waxukaay gi, di jaajëfal bu baax a baax Ili Biram Ka moom mi féete woon ci wàllu xarale gi ba dégg-déggin gi mën a leer. Kon ñu ñaanal leen jàmm te di ko sàkku si yéen. Yàlla buur bi moom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na ko wasaare ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf.
Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com. Compétence, crédibilité.
indépendance,